والقلم وما يسطرون.
Yaa ngi koy teg moom ni li ma ci xool rek da ca tege naay bi faahil la, waaye loolu ki ko man mooy kan? Ku jàng naxwu. Kon boole boobu boo ko xoolee ci naxwu la, te mag ñi booba amuñu woon école bu rëy bu leen mën a jàngal naxwu. Beneen boole bi ki des nag ci sarf la, ni ki wala xadustuhzia. Borom sarf yi dañ ne, ahlu sarf dañ ne ñetteelu maas ka fuñ ko maas fa lañ maas am sag waslu ga. Waaye kon xanaa ka muy itteel mooy kan? Ku man sarf. Am na ci boole wax ne nag du maas ka, du mbind, ak jaxasoo la. Ñett yooyu nag bi jaxasoo yi dinaa leen ci jaaral mu gaaw, muy bushra lakum ak bushra waltan ma inna. Waltan ma inna gi ànd ak xulubukum ak gi nga xam ne day bañ xulubukum, day ànd ak bihi ba noppi xulubukum door a ñëw ca kanam. Kon foofu kenn jàngalewu ko, dootul maska, dootul du luxa, du sarf, du bayaan, du maani, du lenn. Kooku nag mooy li ñu tuddee jaxasoo. Ma ngi tënk ko ci ree la galaay, reewa lan faal. Muy busra boo ko tegee ne lakkum yaa nga ca galaay, reewa bu ne busree waltan ma inna nag yaa nga lan faal. Ñu ne tan ma inna, ñu ne naqu galaay, muy tan ma inna gu xulubukum di àndal ma nga ca galaay. Wal tan ma inna bihi, ñu ne nabi lan faal. Kooku moom mooy bi ma bëgg tënk ci ne mooy bu jookaloo bi. Benn xam-xam jàngale wu ko budul ni ko mag ñi tënkee. Kon nag foofu lañ bëgg a dugg nag mubasharatan ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoom mën nañ majaal bi muy côté boobu bu baax a baax. Su ko defee nag ma njëkk a jël ginnaaw bu mag ña jàmbaaree, ndax mbind yombul. Dañ ne alkitaabu bi ko suñu borom waxee rek la digle ñu bind ko, ndax dañ ne laa yakunu alkitaabu kitaaban maa lam yakun maqruan wa mahfuudan wa maktuban. Balaa ab téere doon ab téere dañ koy jàng, mokkal ko, door ko bind. Moo tax suñu borom kon bi muy wax zalikal kitaab waxoon na saaba yi ne leen kii lii lu ñu dajale la. Waaye bi ñu koy dajale nag, bi mu agsee ci noonu, amuñuy daa, xamuñu ko woon, amuñu xalima, amuñu alluwa. Ñu créé fi li tudd daa. Daa ni ñu ko daan jële mooy da ngay dem ci cin li, xoos ci ba mu far, nga wut nga am ngañ ji toggaale ko ci daaji ngir mu biriyee, nga wut daakaandey we rek def ko ci daaji ngir boo bindee dara du ko mën a du gaaw a far, dana fa sax. Ñu tàmbalee ko di ko bind par sumun, di ko bind par robon, te loo ci weesu ab téere benn kaamil lay am ci daara ji, ñi ci des ñëpp kenn du amu kaamil. Nga xam ne da ab sañ daara dana tàmbali nit di ko jàngal ba mu wàcc, lépp dañ koy bind. Benn coono bi ci desit mooy bu ñu koy bindit, mbindiin woowu dafa am nu ñuy xattul kuufi, ni ko Sëñ Sam waxe léegi. Ahlul kuufa dañ ne ñoom ñooy bindkat ya, al misri yu mooy waa Misra ñoom ñooy jàngkat ya, waa Lubnaan ñooy moolkat ya. Noonu la arab yi séddaloo woon. Moo tax xattu kuufi ñun lañ yor, muy xattu bi nga xam ne waaw gi day gudd, noonu gi ronu ko, raa gi mën a dugg ci biir te dara du ci laal morom ja. Mag ñi daa tàmbale nag di jàngale. Kon bind boo koy jàngal gone muy tàmbalee jàng, ñaari baaraam yi dëyam yi ngay jël boole ko téye ko. Bu baaraam yi rawante ci nii, mbind mi day wàcc. Su fekkee dañoo war a rawante ci beneen côté bi des, mbind mi day yéeg. Moo tax dañu daan jàpp ñaari baaraam yi xale bi yu dëy yi, bës ko ba tëstan mi tolloo. Soo ko defee rek ñaari boo bindee rek mbind mi jub. Boobu technique ba léegi si ñun amaguñ ci ba tey yeneen xalaat yu ko kawe. Nga jëlaat xale bi jàngal ko ne ko booy jàng na ngay xool li ngay jàng bu baax, ndax boo noppee da ngaa war a bopp li nga bind. Bopp mooy nga bind bañ a xool, parce que kaang mu jigéen moom yomb na. Képp ku mën a tere Baqara ba Naasi rek, boo ci gëgul rek kaang mu jigéen nga. Kaang mu jigéen nag mooy koo xam ne yaa ngi ci premier niveau. Deuxième niveau bi mooy da nga koy bind ba noppi te doo ci yàq. Rus nga cee yàq ci maska, rus nga cee yàq ci chaklu beeg xorof yeeg yëpp, maanaam maska yeeg yax yi. Moo tax sëñ daara ba may wax ak waaja ne ko man su ma bindee alxuraan du ma ko yàq. Waaja ne ko may itam téere bu ma gis danaa ci génne bi yàq. Njàmbaaru mag ñi rek laa bëgg a indi. Sëñ daara bi bi muy bind kaamil daal di ba gaaraas, ca gaaraas ba fa coow la bare mu fay bind ngir bëgg a yàq, di tonton teg ku ne di bind, noppi daal di koy maas teg, nee na benn baat du ci dañ. Waa ji daal di ñëw ne ko may itam kaamil bu ma mas a gendi ko dinaa ci génne bi yàq. Tàmbalee Baqara di seet ba téere kaw bi jeex, dara yàquwul. Mu ñëw ba Yaasin, dara yàquwul. Mu ñëw ba Sabbi Hisma, dara yàquwul. Mu ñëw ba Idaa jaa nasrullahi, dara yàquwul. Mu ñëw ba Lixlaas, dara yàquwul. Fa mu yàqoo mooy min charri naffaathaati la faat day sàdda faaga dem sàdda noon ka. Mu daal di yéey xalima gi rek, daal di sëpp ci daaj rek riital ne ko nafa dàng dàng nafaasaati ma ci saaru gone ya njool xaw ngaa raw. Dañ ko daan médiatiser nag, boo masaana yàq dañ koy médiatiser, muy dañ koy dugal ci rajo yi. Ba dugal ñu ko ci rajo yi ngir ñaawal waa ji, waaye dañ ko dugal ci rajo yi ngir baat bi ñu xam ne baatum ndaanaan la, wattandiku ko. Mu ne ko nafa dang dang nafaasaati ma ca saaru gone ya njool xaw ngaa raw. Alxaasu yaa daan kaa ngi ndaam si rek aleloo taaxoota yaa daan bàyyi ma ñaaw njomboor maa ko daan. Ñu daal di koy médiatiser mu wër réew mi. Njàmbar googu la mag ñi amoon ci alxuraan.
Te jële wuñ ko woon ci arab, ñoom ñoo ko créé. Ndax bu nee saka xaja da fata balara, muy fukk yi nga xam ne an yi fu ko an féete ginnaaw du maas. Ñu daal di génnee nag laminura, ñeent yii nga xam ne bu ko ànd gi féete ginnaaw waxuma la day maas waaye day sàddafar ca la ca kanam, muy an la, an ma, an na, an ra. Boo ko bëggee xam mooy allan nañ maha, an gi day sàdda laam gi, min rabbika miim gi day sàdda raa gi, min nutfatin noon gi miim noon gi ci ginnaaw da koy sàdda. Noonu nga koy toppee ñu ne lami nura, ñu ne mooy ñeent yi nga xam ne ànd gi bu ko féetee ginnaaw day sàdda ji ca kanam te kenn du naa laal ànd ga. An sa, an ka, an xa, an ja, an da, an ba, an da nag juróom yi ma bu ko kenn du laal dara ci kee te du sàdda ci kanam. Kon mbokk yi, bu ñu déggee nag boobu tamhid, introduction bu gaaw boobu, mubasharatan danañ ñëw ci sëriñ bi nga xam ne moom lay tàmbalee li may bëgg a laaj, muy sëñ Bàcci Jóob Touba HLM, di borom alxuraan joo xam ne daara la fa yor. Wax naa leen ne kaang mu jigéen mooy ku mën a tari, kaang mu góor mooy ku mën a tari te mën a bind te du yàqu. Ñu déglu ko kon ci li ma waxoon léegi ne boole daa tënku ci ñett. Am na ci boo xam ne xaraf la, muy baat bi la lay jàngal. Am ci boo xam ne shaklu la, muy maska gi la lay jàngal. Am ci boo xam ne nag ab runge la. Runge boobu moom il faut nga xam ko mbaa nga daanoo. Sëñ Masamba, dikkal nu ci bi nga xam ne day wax ci baat mubasharatan, ñu déglu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Waaw, ni ko suñu waxee rek, boole dafa am loo xam ne maxaarijul xuruf du la ko wan, ndax ay xaraf la yoo xam ne day am différent, maanaam day bokk waxin ba pare duñ bokk bindin. Bokk na ci ay yahdiyani, mi ngi ñëw ci alxuraan ñaar yoon rek la am ci kaamil bi. Ay yahdiyani muy waqul xasee an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rachada, ma nga ca Kahfi. Qaala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, ma nga ca Qasas. Ñaari baat yooyu ñoo bokk waxin, waaye nag bu bind jotee rek ñu wuute. Kon loolu lu mat seetlu la. Loolu tax suñu mag ñi daan wax ay yahdiyani yaar nu nar ak njenge gay naa koo xasos, loolu rek moo ci mën a génne. Waaw, ba tey beneen baat bu mel noonu mim falaa tas alan nii, mi ñëw ci alxuraan ñaar yoon rek la am ci kaamil bi. Falaa tasalan nii maa laysa laka bi ilmu ca Huud, falaa tasalan nii an shay'in xatta uhdisa laka minhu dhikra ca Kahfi. Waaw, comme nii rek falaa tasalan nii yaar nu nara Huud, Huud gay naa ko ca Kahfi. Loolu rek moo ci mën a génne. Ak baat bu ñuy wax wa mina naasi man yashri, yashri googu dañ ko daan jël di ko comparer ak isa yasri, donte bokkuñu. Bu fekkee ki def maxaarijal xuruf mën naa génn ci Chine bi, mën naa ràññale Chine bi, waaye mën naa def, mën naa ràññale Chine bi, waaye nag yërut ga mooy problème am. Waaye ki xam ne nag deful maxaarijal xuruf mën naa am problème, du am maanaam problème mu Chine, waaye dana xam yërut ga. Waaw, bu ko defee ma ngi daan kaan tënk naan di ràññale yashri tooy nga, ñuul nga, mbóori nga laan, isa yashri, isa yasri wow nga, laaye nga, naar nga, fajri. Loolu rek moo ci mën a génne. Baatu banaat, banaat, banaatun wala banaatiya, foo ko fekk day dog ba mu des ñett, ñett rek ñoo ci am ñoo dogul, muy baniina wa banaatin bi xayri ilmu ca Lan'aam, ak way jaaloon lillahi albanaat subhaana ca Naxli, ak am lahul banaatu wa lakumul banuun ca Tuur. Waaw, benn boo fekk ci alxuraan nag day dog. Dog nag koo xamul mooy iyaaka, yaa googu alif bi ko xëcc moom la wax dog.
Jazakumullahu xayran, sëñ Masamba. Xam nga ne loolu kon alxuraan ji woowa ngoog. Damaa waxoon léegi ne am na ci loolu xam-xam du ko génnee. Docteur kam dugul kaatiban farihaanun laan xaali ka tahi xaalaati ka tahi, ma nga mujj ci fal yatnaafasil mutanaafisoona, fal yatnaafasil gi day dog te mutanaafisoona du dog. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moom la ma ngi daan sonn. Kon sëriñ, ñu déglu kon sëriñ Seexuna Jóob alxuraan ngaay mexe, mu dikkal nu moom itam ci nakiir yi. Sëñ bi waxoon na fi léegi ne njenge mooy kahfi, tur yooyu mat naa bàyyi xel. Njenge mooy kahfi, baam mooy saafaat. Bu ñu ñëwee dinañ dugg ci détail bi bu baax a baax. Sëñ Seexuna, kon nga ñëw ak ñun ci li nga waxoon léegi ne nakiir yi ak ilayki, tënkal nu ko ci alxuraan insha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen siyaar, di leen balaq ci weeru tedd yi. Baatu Ilayki, xam nga Alxuraan dafa bari ilayka, bari ilayhi, waaye baatub ilayki ñetti yoon nga koy fekk ci Alxuraan. Baatub ilayki da nga ko fekk surtout Maryama aaya 24, wa huzzi ilayki bi jisi naxlati tasaqat alayki rutban janiya, ba Yàlla di nette xisab sayyidatuna Maryama. Baatub ilayki da nga ko fekk ci suuratu Namli ba muy nettali xisab Balxiis, wal amru ilayki fansuri masa tamurin, ci aaya 34. Baatub ilayki da nga ko fekk ci suuratu Xasas ba muy ñetti yaayu sayyidatuna Muusa, inna raaduuhu ilayki wa jaahilu mina mursalin. Ñett yooyu la ñëw ci Alxuraan.
Baatum nakiir yi, nakiir yi jaañ. Jaañ nag naar mooy day xonq, yërut gi day weex, maanaam day xonq. Daa am loo xam ne day ñuul, ñu ne kon yërut ga daa ñuul, ñu ne nag day xonq, muy boo ko ñuulalee mu daan la, muy yërut su ndaw soosu dañ koy xonqal, nakiir yi.
Baatub nakiir yi ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon. Mag ñi dañ ko doon tënkee xasa famu. Xasa famu lañ ko doon tënkee. Nakiir yi am na sootu ajji. Nakiir yi am na sootu saba yi. Nakiir yi am na sootu faatiri. Nakiir yi am na sootu mulki. Ñeenti yoon yi nga koy fekk ci Alxuraan. Moo tax mag ñi doon ko wax nakiir yi jaañ, pour yow moo war a bind kaamil xam ne nakiir yi loolu ñuy wax naar dafa war a xonq.
Jazakallahu xayra. Dama mas a toog Maroc ba yàgg ma ne leen xayra waradat fi lquran arbaa marrat, gëmuñu ko. Ma leen kuntum xayra, mu ne xayra tongu, tongu mooy xaalongu, xayra tongu naayo fa kula i fa inna xayraa nga laan, kuntum xayra gallaay, laa xayraa nga jigéen, inna xayraa nga xasas. Bi ñu defee 2 jours bi ñëwee ñu ne yaa wax dëgg, nga xam ne ñoom def nañ 2 jours ci seen ordinateur yi di ko xool ba xam loolu noonu la am déet. Kon mag ñi duñu moroom. Bismillah sëñ bi.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil
Kon ñu dalal Sëriñ Saalihu Sàll. Moom nag dañoo bëgg mu ñëwal ñu ci siin tooyle waaw. Siin tooyle waaw. Su ma nee bu fekkee da ngay prononcé, boo nee ma sew, ma sew, comme ni ma ko waxee, xam nañ ne day tooy. Waaye li koy laa taa saw, taa saw ak masaw ñoo bokk. Bu fekkee mënoo génnee taxrijul xuruf min maxaarijiha, kon da nga tooyal kii wowal kee mbaa nga wowal yépp te kon mu daan la. Kon ñëwal ñu ci masaw. Am na sax dafa départ ci ñaari mbir. Masaw moom dafa ñëw ci sukkal tawi sukk yàqul jigéen da koy dolli taar, muy si alifam googu ci kanam. Nañ ko bàyyi, ñëwal ci siin tooy la waaw gi rek sëñ bi, bismillah.
Bismillah. Siin tooyle waaw. Nee nañ mu ne njeego juróom benn njeego masaw fii laan saati sawkatee nga lan faal yes wil wu jaa nga njenge la saw ban baam suwaasun bayaan li sawee nga saala. Mooy siin tooy waaw. Sukkal tewee juróom sukk yàqul ndaag, sukk yàqul ndaag. Masaw fiihi laan ban naw riibatan baran wal xaw fiihi tafsil wa isaa maa xaali boo hum sooree la waw ru'uusahu munaafiqiin.
Jërëjëf, xam naa ne gis nga ko. Temps bi dañoo xoj trop, dara mënut a jàll ndax xataayu waxtu wi. Buñ jàlloon ak yéen fii ba ngoon wala fii ba suba, dañ koy jël par benn baat. Kitaabu leeru samaana boo ci jógee da nga ñëw kasariidu samaan, kasariidu ma nga ca kanamam. Boo jógee ca kasariidu masaw fii nga ca kanamam. Soo jógee san mboccoora nga ca kanamam. Yooyu yëpp ci benn robon bi nga xam ne nisif bi nga xam ne moo njëkk ci Alxuraan ak ségo ataamuroon naasa bil birri. Suñ duggaatee ci ñaareelu ba ci ataamuroon naasa bil birri wa ca ba ca wa istasxee, noonu la ko feese. Boo dee istasxee ba ca mujjug Baqara, noonu la koy feese ba ngay agsi ci minal jinnati wan naasi. Kasaba jorngel rek ñett la. Balee man kasaba, bi maa kasaba ak wa maa kasaba sa yasla naaran zaata lahabin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jasaakala sëñ, jasaakala Sëriñ Maxtaar Kebe ak ñi mu àndaloon, Sëriñ Saliou Sall, Sëriñ Bàcci Diop, Sëriñ Cheikhouna Diop. Ñu ngi jéggalu bu baax nag ci bu xataayu waxtu wi ak yeex a tàmbali gi, waaye xam nga ñoom ñëpp ku leen bàyyi woon mën nañoo wax loo xam ni dana yaatu lool. Kon xam naa comme moom jeexal na.
بسم الله الرحمن الرحيم.